Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Sëriñ bi, nuyu nañ ñëpp, ziar nañ leen, bàyyiwuñu kenn. Nuyu nañu ummal islaami, nuyu nañ la yow ak ñi nga àndal télé bi ngay liggéeyee ak ñëpp. Waaw, loolu moo doon nuyoo yi. Suñuy nuyu moom di jeex ndax nuyu.
Serigne Moussa Sow, dañoo bëggoon rek nga présenté wu présentation bu ndaw rek pour ñi lay seetaan xam ki ñuy seetaan kan la.
Macha Allah, man de jaam duma sëriñ sax, almudu la. Almudu mooy ndongu daara bu doye di rek, nekk di sàkku xam-xam. Doyalaguma ci nag. Li nga wax it am na. Maa ngi dem ci ay réew yu bari, dara yóbbu ma fa nag lu dul wuti xam-xam. Te sàkku naa ko fii nag ci suma keppaaru maam ak samay wayjur. Ma jóge foofu sàkk ko ci daara ji ma doon jàngee, sàkkuwaat ci ay yeneeni boroom xam-xam yoo xamante ne ay kilifa lañ. Yàlla may na ma ci, may ma ci nag loo xamante ne jëlewuma ko ci kenn. Dama doon tëdd di ko gis, di ko bind ci guddi. Loolu ñu koy faral di wax ilham. Loolu lépp ay mbir yu yaatu la daal, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla barkel lépp loo xamante ne nag dénk na ko bani aadama, muy man di keneen ak keneen. Yàlla defal ñu ci barke, Yàlla faj xaajo yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kilifa gi, buñ bëggoon a xam sa cosaan.
Man sama cosaan, man fi ma juddoo, maa ngi juddoo benn village bu ndaw bu tudd Teen Naar. Foofu laa jàngee alxuraan ba wàccee jàng xam-xam.
Ci ban dëkk la nekk?
Loolu mu ngi nekk ginnaaw Fass Boye, foofu la nekk. Foofu laa jàngee lépp loo xamante ne ñu ngi koy jàng ci wàllu alxuraan ak sariya. Ma jàngee fa wàllu xam-xamu pël. Pare nag ci laay tukki nag di dem ak ñëw di wuti xam-xam.
Tukki bi, yan dëkk nga ma ci mën a limal?
Dëkk yi dina bari torop ndax def naa 47 dëkk, ay pays yu bokkul, ay réew yu bokkul, yu 47 pays. Bokk na ci réew yu ma gën a di tukki nag, bokk na ci Inde. Damay dem nag yeneen dëkk yoo xamante ne maanaam li ma fay jëli xam-xam bu bariwul. Nit ñi ñoo may déplacé, may dem foofu, waaye foofu du ma fa yàgg. Lu mel ne Europe bi wala dëkku arab yi, yooyu dëkk yëpp presque dem naa foofu. Waaye nag dëkk bi nga xamante ne taamu naa ko, muy dëkk bu ma neex ci wàllu xam-xam, muy dëkk Inde. Ba ma fa jógee yàggul, dem naa yeneen dëkk yi nga xamante ne comme xam-xam lu mel ne Mali, ay boroom xam-xam ñoo fa nekk. Guinée Conakry, Guinée Bissau, ay boroom xam-xam ñoo fa nekk. Bénin, ay boroom xam-xam ñoo fa nekk. Waaye kuus kondrong yi mooy nit ñu gàtt yooyu nag, Cameroun, dëkk bu ñu naan Kribi, ci àll boobu, àll bi laa leen gisee woon. Ñooñu it dem naa fa, gis naa ñoom it ci ban façon la ñuy yëngoo. Xam naa ne nekk Yàlla bind na leneen loo xamante ne day ndiroog jinne, ndiroog nit, ndiroog jinne, waaye ñu nekk ay mbindeef yu kéemtaan it. Ñooñu it gis naa leen foofu. Ñu may dégg bu dee dañuy tukki jëm foofu it, xam nañu ñu ngi foofu ci biir àll bi. Waaye àll bi nag da ngay dox sori li sori ci biir, boo ñemewul rek doo yegg ci ñoom. Loolu yëpp nag li ko waraloon mooy dañ ma tegoon ci yoon, fii ngay dem, fii ngay dem. Loolu bu jotee rek dama koy def. Wala ilmu indallah.
Mboolem dëkk yooyu nga dem ba ci Inde bi nga xam ne fa nga mujjee, si wàllu ñaan ak xam-xam, lan mooy seen différence ak Sénégal?
Waa lii tax différence Inde ak Sénégal, sëriñ yi dañoo am différence. Si sëriñ yi la moo ëpp, ndax foofu doo gis Inde mu ne la mën naa lii fekk mënuma ko. Ku nekk boo demee ci sëriñ bi nga ne ko ci sëriñ bi laa jóge, du yàq deram, dinaan sëriñ boobu côté boobu bi li mu la jox baax na.
Kon nag ñooñu ay nit ñu maandu lañ, ay nit ñu xam li ñuy def lañ, ay nit ñu mën li ñuy def lañu. Loolu mooy différence bi. Sénégal nag nit ñu jafee ñaanal la, ndax ki ngay ñaanal bu jógee sëriñ war a dem ci beneen sëriñ sax, sëriñ boobu mu ngi yàq deram, man maa fi mën lii wala man maa fi mën lale. Kon nag nit mënul boole mën lépp. Inde nag lépp lu fi nit di ñaan day fekk mu mën ko, même bu dee benn mbir la rek. Keneen boo bëggee leneen ñu ne la demal ci keneen, ñooñu it macha allah day fekk ñu mën ko. Waaye nag suñu différence ak ñoom nag bariwul lu ñuy làmbatu, bariwuñu lu ñuy sangoo garab. Ñoom li ci gën a bari dañ lay diw sunguf bi wala ngay suuru wala ñu defal diwal la ko si jébi. Vidéo yooyu ma la doon won yooyu da ngay gis ñu diwal ma dara sama fii nii, bokkul ak li ñuy tomb bi mooy jigéen ñu sëy yi, bokkul ak boobu tomb bu mag lay doon. Loolu am na yeneen yu mbir ñu mel ni tàngal yu ñuy lekk yi, yooyu dafa bokk ci seeni mbir mystique yi, waaye bariwul lu ñuy def sunguf rek def ci ndox ñu sangu, loolu moom bariwul foofu.
Seen mystique naka nga ko gisee? Day jàpp, day foor wala déet?
Waaw, am bokk na ci différence bi ak fii nii, ñoom seen mbir dafa gaaw, seen mbir dafa gaaw. Ñoom ñoo ñu gën a gaaw ay mbir. Xam nga sëriñ bi gaawaay bi yëpp mu ngi tolloog nit ki ak li mu mën rek. Nit ki loo mën rek nga gaaw ci. Gis nga nit ki loo mënul danga ci yéex parce que mënoo ko, waaye loo mën rek mu gaaw ci. Xam-xam dafa doy waar, xam-xam mystique dafa doy waar. Fi fenn la ñu jóge, fenn la jóge, comme ñu bani aadama yëpp dañ ci ñu jógee ci maam aadama, te xam-xam bi yëpp fenn rek la jóge. Dafa tasaaroo, lii jóge fële, lii jóge fële, ñu dugal li ci bokk, dugal li ci bokkul. Loolu rek mooy kii. Ñoom nag seen mbir dugaluñ ci moom li ci bokkul. Xanaa boo fa xamul rek nga dajeeg foo dëkk boo dem am na ay bandi, nga ne lii laa soxla rek, ñu yóbbu la ci ñoo xamante ne xamuñu ci dara, ñu lekk sa xaalis. Loolu am na fi, waaye boo demee ba dem fa ñu koy liggéey moom di nga ci am moom li lu la neex incha allah.
Mooy ñoom waa Inde dañuy jëfandikoo ay jinne ak xeet googu.
Waaw, dañuy jëfandikoo ay jinne ndax xam-xamu mystique yëpp, xam-xam bu ñuul yëpp jinne la. Waaye nag beneen façon la ci wàllu jëfandikoo jinne, mooy gis ko ci xaran moom moo jafe, mën laa feeñu ci yeneen anam nag. Xam-xam boo gis jinne la, ndax nga jël ci garabu new bi nga dindi ko, nga téye ko jat ko salaam Muhammad wala Muhammad sikki sikki noote sikki jaati noote sikki yoo reew bi nooto Abdoulaye sikki yoo war bi nooto num sumun suma majam jara dañal jamgal jaatingal joni joni. Xam nga loolu ay sumun suma majam jara, yow loolu ay yeneen baat yoo xamante ne nekkul pulaar nekkul olof. Kon nag yaa ngi bàkk raw xaanu kii wala yaa ngi bàkk rab boobu, nga jël ci sungufu néew bi nga def dara, ñu ne la lii de boo ko fajee fii dina wér, wala boo ko tegee fii ki sàccoon dina andiwaat lii. Kon sunguf boobu wala caru new boobu, garab boobu mënul jëlewul sàcc bi. Kon nag da nga wax ay turu jinne wala nga wax ko loo xamante ne dina neex jinne boobu, jinne ba dem tourner xelam wala mu dàmmal loxoom wala mu newil biiram, moom mu andiwaat li mu jëloon. Kon nag xam-xam bi yëpp yëpp jinne la. Beneen côté bu ñuul bi mooy xam-xam boo xamante ne su ma waxee bu ñuul mooy xam-xam ci wàllu garab ak wàllu jat ak wàllu cuuraay ak yooyu, wàllu déedéet cuuraay dafa am ay rawxaan yoo xamante ne dañu soxla cuuraay, wàllu boobu la. Am yoo xamante ne jinne la, am yoo xamante ne rawxaan la, comme li ngay téye benn turu Yàlla wala nga téye benn turu rawxaan wala nga téye benn ay Alxuraan nga koy zikr, ñu jox la ci adat, nga taal say cuuraay nga zikru, nga ñaan sa xaajo, Yàlla faj ko. Yàlla da koy dégg mu fajal la ko directement. Waaye nag dafa am ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci kaw suuf, ay malaayika lañu, Yàlla moo leen yónni ci kaw suuf, waaye moo leen gën a xam nag li fi xew. Waaye nag ay missionnaire am lañu rek. Waa jooju lan lay ñaan? Ñu ne mu ngi ñaan nangam ak nangam. Rawxaan yi mooy malaayika yu jege la, boo leen taalalee cuuraay yi ñu bëgg ñu yeggal sa ñaan ci suñu borom subhanahu wa taala lu mu gën a gaawee. Loolu beneen façon la. Waaw, yéen nag beneen côté bi moom Inde moom li ci gën a bari moom jullit ñi moom ñu ngi foofu, waaye li ci gën a bari ci ay jinne la ñuy liggéeyee, mooy seen rab yooyu, seen xërëm yi.
Kon yow bu ma la déggee bu baax daal, jinne lu am la.
Waaw, jinne moom lu ama am la, ndax jinne ñoo ëpp ba bani aadama yi. Jinne la Yàlla njëkk sàkk ay junni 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 at avant muy sàkk bani aadama. Jinne ñoo ëpp bani aadama.
Jinne ñoo ñu gën a bari doole, ñoo ñu gën a bari alal, ñoo ñu gën a gaaw mbir yu bari daal ñoo ñu ko ëppale. Waaw, ñoo ñu ko ëppale. Waaye nag xel nag bani aadama la ko Yàlla jox. Waaw, xel bani aadama la Yàlla jox. Confiance bani aadama la ko Yàlla jox. Alkaram mooy tedd mu sopp bani aadama la Yàlla gën a sopp yeneen créature yi. Waaw, waaye nag it dëgër fit bani aadama la ko Yàlla gën a jox. Mën a tooñ bani aadama la ko Yàlla jox. Waaye nag wor nag jinne la ko Yàlla jox. Jinne dafay wor. Waaw, jinne dafay lor. Li tax ma wax la loolu, tey jii suuf yi ñuy tombe, boo gisee am ñoo xamante ne dañuy jëfandikoo mbiru jinne lu bari, jinne mën na laa wor, ndax jinne loo ko waxanteeg moom tey suba dina ko dindi. Loo ko wax tey suba dina ko dindi. Bu la laajee tey dërëm, ngeen sax ci 3 fan 2 fan dina la wax ñaar dërëm la soxla. Bu yàggee tuuti mu wax la loo xamante ne mënoo ko. Looloo tax moom dafay war. Xam nga bani aadama moom du wor, waaye bani aadama day wax lu dul dëgg. Wor sax mooy wax lu dul dëgg, mais jinne bi moom dina la wax, waaye nag dalay li ñuy dem ba ci biir dina ko def, waaye nag dala ciy laaj loo xamante ne waxante woolu ak moom.
Chantage.
Mais ba waa ba chantage. Mais bani aadama bi nag day lay wax lii gauche la fekk droite la. Waaw, noonu la, macha Allah. Day fe danaa la mën naa fekk mënuma. Jinne nag su la waxee mën naa rek mën na, waaye nag na ngeen koy defee day dem ba ci biir dugal la ci loo xamante ni moom doo ko mën, ndax bëgg laa sonal.
Wax nga ko sa biir wax nga ne Yàlla jinne la njëkk a sàkk. Te ñooñu ëpp it. Mais est-ce que ci taarix am na ñoo xam ne nii mës nañoo gis jinne jaxlan?
Waa loolu de ku ko wax ne gis na jinne jaxaran ci melokaanam bi ko Yàlla bindee ak malaayika melokaanam bi ko Yàlla bindee, loolu ku ko wax weddi nga Yàlla. Yàlla moo ne innahu yarawnahu huwa wa qabiluhu min haysu la tarawna. Mu ne moom jinne da leen di gis yéen te du ngeen ko mës a gis. Yàlla moo ko wax. Waaye nag day ñëw ci yeneeni forme. Mën naa ñëw sax nekk ban di wax ak yow, mën naa ñëw nekk nit boo xam, mën naa ñëw nekk leneen loo xamante ne mën naa wax ak yow. Jinne mën naa ñëw noonu, waaye nag jinne ci forme bi ko Yàlla bindee kenn mënu koo gis, ndax Yàlla moo lu sàkk sàkk ñu mu ne yéen mënu leen gis jinne. Looloo tax comme malaayika, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee malaayika presque xawoon naa sonn, ñaari yoon la ko mës a gis. Ba ko ma koy doog a yónni, ba mu jógee xaaru xiraa bi, ba ko Jibril waxee ne fi mu ko fekkee foofu, mu ne ko iqra, mu xaw ko sonal, mu ne ko jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ana bi qaari, man mënumaa jàng. Ci la waxee alquran boobu, iqra bismi rabbika allazi xalaq. Kon nag boobu moo njëkk wàcc si alquran, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Léegi boobu si forme nit la ñëwee, waaye nag ba yonente bi jógee ci xeer bi muy wàcc pour ñibbi, tiitaangi jàpp ko, Jibril woowaat ko mu yore forme malaayka, mu ne ko anta rasulullah wa ana Jibril. Yow yaay, foofu la mission bi tàmbali, yow yaay yonenti Yàlla, man maay Jibril. Moo ne ba ñu nekkee ci biir xeer bi yëpp mu koy sonal pour mu jàng, waxu ko woon moom mooy yonent. Ba mu demee ba muy ñibbi la ko woon forme Jibril, mu ne ko anta rasulullah, yow yaay yonent Yàlla, wa ana Jibril, man maay Jibril. Fa la gisee nag forme Jibril boo xamante ne forme bi ko Yàlla bindee. Ba mu ñibbee nag mu saalit, mu tëdd, mu ne nañ ko sàng, zammilu nii, zammilu nii, nañ leen muur. Mu ne soxnaam su tedd bi na ko muur ay sér, ndax vraiment li muy nekk yonent yëpp jëmm jooju da ko tiitaloon. Nañ ko sàng, nañ ko sàng, nañ ko muur ay sér. Loo tax ba mu muuroo nag Yàlla wàccee aaya boobu, saar boobu, yaa ayyuhal muzammil, yow mii nga xamante ne dangaa sàngu say sér, jógal. Mu ne yaa ayyuhal mudaththir qum fanzir, jógal wax ak nit ñi, jógal waar nit ñi, jógal woo nit ñi. Yaa ayyuhal mudaththir, beneen saar, yow mi nga xamante ne dangaa sàngu, qumil layla illa qalila, del naafila guddi. Xoola naafila guddi dafa baax, di ñaan guddi dafa baax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen bi nag ba muy dem ci kaw asamaan bi di jëli julli juróom, am na foo xamante ne ba ñu demee ba sidratul muntaha, Moom gis na Jibril ci melokaanam. Moom nag mu xaw a affolé sax, Jibril jëlaat ko tafaat ko ci dënnam ba mu xaw a wàcc, ba mu xaw a dal. Te boobu mu ngi ci risaala bi, boobu mu ngi ci digg yonenteem. Kon nag loolu malaayika ak jinne, pour nga gis leen ci melokaan bi ñu nekk dafa doy waar torop. Sëriñ bi kon ku la wax ni gis na ko, loolu weddi na li Yàlla wax. Waaye nag waxuma kenn mësul gis jinne, mën ngaa gis jinne waaye ci beneen anam la. Te mënoo ne nag jinne nii la ko Yàlla bindee, ndax kenn mësu koo gis, kenn mënul wax formam nan la mel. Gis nga ko ci beneen anam rek. Wal ilmu indallah.
Njabar jinne moo ko indi wala nit moo koy pratiquer?
Waaw, njabar seytaane moo ko andi, ci seytaane jinne la bokk. Sëriñ bi woo wax nga wax bu doy waar. Tabarakallahu, ba Iblis génnee téere, ba ñu génnee téere yooyu, njabar bi commencé waat ci kaw suuf, yàqu-yàqu yi commencé. Loo tax juif yi ñoom dañoo jàpp Suleymaan jabarkat, jabarkat la woon, nekkul woon yonenti, ndax Iblis moo leen ko gëm la woon ci seen bopp yi. Am nag ñoo xamante ne ñoo ci gënoon a xër, moom la seytaane gënoon a solo pour ñu mën a jàngal nit ñi njabar. Ñoo tuggoon Haaruta wa Maaruut. Ay boroom xam-xam yi nag ñu werante ci, ñu ne ay malaayika lañu. Li tax ñu ne ay malaaka lañu, dafa amoon ñaari malaaka yoo xamante ne ñu ngi ci kaw asamaan. Ñu ne dañoo waxoon suñu boroom dañoo bëgg wàcc ci kaw suuf, ñun ñuy am ay doom, ñuy jaxasoo comme nit ñi ni ñuy def, ñoom daal seen dudd ji ñu neex. Est-ce que loolu mën nañ koo def? Suñu boroom mu ne leen mën ngeen a dem de, waaye su ngeen demee ba def loolu du ngeen mën a ñëwaat. Léegi nag ñu wàcc ci kaw suuf, ñu dem, ñu mel ni comme ay nit di def comme nit ñi di lu ñuy def. Ñu ne Yàlla alag leen, ñu nekk ay ñu mënatuñoo dellu ci su xadara borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne ñooñu nag ñoo demoon, fekkoon xamoon nañu sekkere yi nga xamante ne dafa nekkoon ci kaw asamaan bi, ñuy jàngal nit ñi njabaraan. Waaye nag li ci gën a wér, loolu ay axwaalu israiliyaat la rek. Loolu dañ ko ñu bari am nañu ko tekkee noonu, waaye wérul. Li ci gën a wér mooy Haaruta wa Maaruta, ñu ne ñooñu duñu ay malaaka, ndax Yàlla mu ngi koy wax ci alquran, mu ne wattaba'u ma tatlu sayatina ala mulki Suleymaan wala wa ma kafara Suleymaana walakinna sayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihir wa ma unzila ala malakayni bi baabile Haaruta wa Maaruta. Yàlla mu ne wama kafara Suleymaana, Suley yonent Yàlla Suleymaana du yéeféer, du jabaran, walakinna sayatina, sayatina yi kafaroo, ñoom ñoo nekk ay yéeféer, ñoo weddi Yàlla. Yuallimuuna naasa sihir, saytaane yi ñoo doon jàngal nit ñi jabar. Wama unzila ala malakayni, mu ne gis nga njabar boobu Yàlla wàccewu ko ci ñaari malaaka yi ni. Kon loolu dafa am benn, dafa am taqdim wa taaxir. Kon nag négation boobu dafa am taqdim wa taaxir, da koo njëkkee mujje ko. Kon wama unzila ala malakayni, kon njabar bi lay wax, wama unzila wàcce wuñ ko ala malakayni ci ñaari malaaka. Kon nag nekkuñu woon ma ñaari malaaka. Kon Yàlla dindi na loolu ba mu set. Kon ay nit lañu loon. Bi Babel, bi Baabil Haaruta wa Maaruta, bi Baabil fële benn dëkk. Kon njabar mu ngi commencé waate après yonent Yàlla Suleymaan ci dëkk bu ñu naan Babel. Boo demee ci Iraq am na dëkk boo xamante ne Babel la tudd. Foofu la Haaruta wa Maaruta defoon seen bureau, ñuy jàngal nit ñi njabaraan. Kon nag foofu la jabar tàmbalee. Yàlla nag nee na liñ fa doon jàngee nekkul lu baax de. Wa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawjihi. Mu ne liñ fa doon jànge mooy séparer nit ak jabaram, loolu lañ fa njëkk a jànge. Waaye Yàlla nee na duñ fa mën a lor nit jamais nag lu dul ci Yàlla da cee ànd. Kon nag jabar boobu ñoom nekkuñu woon pour nga jàng alxuraan ñaan Yàlla ubbi la, waaye ci musiba rek lañ ko doon jëmee woon. Kon Haaruta wa Maaruta yooyu suñu delluwaatee ñoom ñoo andiwaat njabaraan ci kaw suuf. Ay nit lañu, duñu ay malaaka, donte am na ñu ne waaye ay malaaka, waaye loolu wérul. Waaw, après yonent Yàlla Suleymaan la ñu ñëwaat, nga gis ni ñu defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu njabaraan ko ba Yàlla wàccee ci suuratul falaq wa suuratul naasi. Mu ñëwaat, Yàlla wàcce loolu mu faju. Loolu tax suuratul falaq suuratul naasi boo baree loo nga xamante ne da nga koy bind adadu badr, adadu badr mooy 313, nga bind ko bëre, nga bind ko Nga boole ko sungufo alali e kahi, xaw ma nuñ koy wax ci olof, boobu nga def ci juróom-ñaari puso. Loolu nit mënu laa jabar, te jabar bu nekkoon ci yow dafay deñ. Loolu la Yàlla wàcc. Sunguf bi nag bokk ci woon ci yonent bi, mais aaya yooyu, saar yooyu la Yàlla wàcce woon ci yonent bi pour mu dindil ko jabar bi. Mënuñu ko ci dara. Loo tax bët dafa doy waar. Sëriñ bi ba jabar bi paasee, ñu ne déet, yonent bi jabar nañ ko, jàpp ñu ko, jàpp nañ ko, waaye Yàlla faj na ko. Bàyyil ñu xool, ndax ñu xool li ñuy wax ay nitu guddi wala ay nit ñoo xamante ne Yàlla dafa toog seen bët yi, ñu xool yonent bi ndax mu dee. Ndax sëriñ bi ñett fanweeri nit ñu dee ci àdduna, fukki nit ñëpp bët moo leen rey. Man maa la wax loolu, Yàlla moo ko wax. Looloo tax yonent bi da doon muslu ci bët saa bu yeewoo, te da doon wax ne ni ñuy muslee ci bët yi noonu maamam yi ñoom Ibrahima noonu la ñu doon musloo ci bët. Dañoo jël benn yahudi, benn juif boo xamante ne xam nañu kii tey bu doon dañuy wax suñu jamono tey nitu guddi la. Nitu guddi mooy koo xamante ne Yàlla dafa tooki bëtam rek, lu mu xool mu yàqu, muy xaar pour mu gis xool yonent bi bët, pour bët yi jàpp ko mu rey ko. Yonent bi nag bët ba jàpp ko, waaye dafa feebar rek. Am saxaabi yi bu ñëw ci moom xool ko, mu ne ko yonent bi lan la sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko dama sama yaram bi moo wérul. Mu dem ba ngoon mu ñëwaat fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér. Mu ne ko tane nga? Mu ne ko tane naa, Yàlla moo wàcce aaya boobu, wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Yàlla mu ne suñu boroom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa in yakaadu, xawoon nañu, comme yow nga doon dox ba yàgg rek oto naroon laa fiir, nga ne i kii de xawoon na maa fiir. Kon nag Yàlla mel ne xawoon nañu ñi weddi Yàlla, xawoon nañ laa yàq ci seen bët yi ba ñu déggee ngay woote. Waaye nag Yàlla wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin, mu ne gars yi dañuy fexe rek, Yàlla du fexe. Yàlla nag ku fexe ndoog moom sax pexe dafay yàqu. Loolu tax bët dafa doy waar. Bët li muy yàq ci bani aadama ak li muy yàq ci nit. Nit dina dem bët jàpp ko mu dee, rey ko. Bët dina jàpp nit rey wërsëgam ba dootul amati lu mu lekk. Cat bët dina jàpp nit ba mu feebar, feebar bi tëë wér, mu dëgër bopp, lu ne mu dugg ci. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci cat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñi koy defee nag seytaane moo leen di solo. Sëriñ bi temps bi duñ ko may, waaye mën nañ cee waxtaan waxtaan yu yaatu, wal ilmu indallah.
Mais ñi njabarkat yi ñu ngi fi ba léegi.
Jabarkat ñoo fi ëpp tey ñaankatu Yàlla. Jabarkat moo ëpp ñaankatu Yàlla.
Ñoom ñu leen di xàmmee?
Man mii sax damay jabar. Xam nga lu tax ma ne la loolu? Yu aalaju sihir bil sihir, mooy njabar, njabar moo koy dindi. Xam nga mën ngaa dindee njabar nag ci Alxuraan wala leneen, mais Alxuraan am na yoo xamante ne bëggul sobe. Bu dee kooku dañ koo jàpp ci sobe, comme lu mel ni ay deru golo, xam lu sobe la, ay deru gaynde nga takk, ay caasu golo nga takk ko, lan nga koy dindee? Mën nga koo sang Alxuraan mu deñ, mën nga koo sang Alxuraan fekk kooku yaramam setul, nga jël lu mel ni ay sunguf, nga jël lu mel ni ay yeneen xas nga defal ko ko. Loolu li tax ma ne la damay njabar, dina doy waar tuuti, waaye wax bu nekk dafa am, dafay laaj dégg-dégg. Ñooñu la ñu defoon ba def ko noonu, nit ki ma ne noonu foofu lay jaar nga génnee ko foofu. Ndax nit ñi duñ lay bëgg sànni biir Géejawaay, ma lay wëri parcelle wala HLM. Buñ la sànnee Géejawaay, Géejawaay laay jubal génne la fa, andiwaat la fi nga bëgg dem. Noonu rek. Loolu tax utlubul ilma walaw bi sihr, te boroom xam-xam nit sàkkul xam-xam, bu dee sax xam-xamu njabar la baax na, ndax di nga benn bés jabarkat bi dina la bëgg lor, nga am loo défendre sa bopp.
Waaw, loolu moo ci am solo. Jabarkat yi bari nañ fi, bari nañ fi, ñaankat yi bari nañ fi. Man jàng naa nu ñuy jabaree, jàng naa xam-xamu batuuta, jàng naa xam-xam bu weex, xam-xam bu ñuul, yooyu yëpp jàng naa ko. Waaye bani aat lépp loo xamante ne nag gis naa ne nit kii lu ñuul moo ko jàpp, lu ñuul laa ko mën a dindee, dem ko ciy dindi. Ndax damay faral di wax ni mënuñoo bañ loolu. Ndax tey tubaab bi nga xamante ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, dangay feebar mu dem moo lay opéré. Xam nga, waxuma la sax ahlul kitaab ñoo xamante ne ay chrétien lañ wala ay juif lañ, yooyu ahlul kitaab lañu, ñun ak ñoom ñoo bokk seeni yonent. Waaw, donte ñoom gëmuñu suñu yonent, mais ñun moom mënoo weddi Isa ba pare nga nekk jullit, mënoo weddi Moussa nga xamante ne nga nekk jullit. Ndax ponk islaam yi dee na imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi, téeréem, wa rusulihi ak yonent mi, il faut ñu gëm leen, waaye nag duñu pratiquer seen diine. Loolu moom diine yooyu jeex na. Waaye loo tax ñun góor ñi mën nañu sëy ak ñoom. Waaw, te waruñ leen tooñ, waruñ leen ŋaññ, waruñ leen def dara. Waaye nag tubaab bi ma lay wax, tubaab bu yéeféer boo xamante ne boo tuddee yonent yi yëpp mu saaga leen, boo tuddee Yàlla sax mu wax ci moom lu la neexul, kooku mu defar paracétamol wala yeneen comprimé mu jox la nga naan ko, nga feebar nga dem États-Unis wala France mu opéré la. Kon nag loolu beneen mbir la. Loolu ad-daruraat tubihul mahzuraat dafa am, bu demee ba nga jàkkaarloo yi nga xamante ne mënul ñàkk, danga koy def ndax moo fa sës. Soo demeen bay waaj a dee sax, sàngara bi boo ko naanul da ngay dee, danga koy naan. Medd dafa aram, boo gisul loo lekk, Yàlla nee na lekkal ci medd bi nga yore ci ba keroog ngay gis de dëkk nga doo koy sànni. Kon nag il faut ñuy jàng yenn médecine, ñuy jàng yenn médecine yi, ñuy am xam-xam ci wàllu bu ne rek. Loolu rek moo ñu ci dugal, waaye nekkul loo xamante ne dañ koy jëfandikoo pour yàq bani aadama. Wal ilmu indallah.
Sëñ bi, fi ngay woore?
Waaw, fii lay wooree, waaw.
Waaw, dinaa fi ñëwaat bu ko defee waxtaan bi ñu gën koo yaatal.
Incha Allah.
Ndax am na solo, am na fu baree baree bare foo xam ne bëgg naa ñu dugg fa.
Incha Allah.
Ndax njariñ képp la. Mais Temps bi dafa xaw a xat.
Incha Allah.
Ma bàyyi la rek nga tàggatoo laataa ñoo dugg ci beneen point bi.
Waaw, maa ngi wax ak nit ñi ñëpp, Yàlla na jàmm ak yiw nekk ci ñun, nekk ci yéen, ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defar xaaju yëpp. Képp koo xamante ne am nga sa soxla ba nga jël sa téléphone bi di woo sëriñ bi, Yàlla na Yàlla fajal la sa xaaju boobu balaa nga koy woote, ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu jub ci wax bi nag, ñun ñoo, lépp lu ci jub rek Yàlla moo tax mu jub. Lépp lu ci jëng rek ñun ñoo nekk jaam yoo xamante ne motuñu, nit day juum. Wal ilmu indallah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.